Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba wa wahaba lana shahru alazim, ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Salawatuhu wa salaamuhu ala man la adhasa nabiyu rahma adhasa alquluba nabiyu rahma arsalahu allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi, moo xam sax ñi ci réew mi la wala ñi ci biti réew, nu delluwaat santaat sunu borom subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, jox leen sunu loxob xol, nuyu kenn ku ne fa mu ne, ñu fekk ko fa, wax ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñaan sunu borom, yal na Yàlla bokk ñu defal jàmm, bokk ñu defal yërmande, bokk ñu defal barke, waaye rawatina ci weer wu tedd wu sell wu màgg wi nga xam ni kenn ku ne ci ñun am na lu muy dagaan ci boroomam, waaye bu profitoo rek ci weer wi dana ko jot. Sunu boroom, boroom mbaax la, te andil nañu ko, te taxaw na nag korne ci gaar bi. Kenn ku ne ci ñun yaa ngi woon sa kër, da ngay daw rek génn daw ca gaar ba, dugg mu yóbbu la aljana. Mbokk yi, weer waa ngi noonu nag, moom mooy bis bi nga xam ne taxaw na ci gaar bi, fas yéenee jël jaam ñi yóbbu leen aljana. Tàbbi nañu ca, Yàlla bu mu wàcce kenn, Yàlla bu mu wàcce kenn, Yàlla bu kenn def ci weer wi lu ko boroom bis bi di jéppee, waaye Yàlla na kenn ku nekk def taxawaayam ba ko war ci weer wi. Te mooy rek ni ma ko waxee depuis ci ba ñu dooree weer wi ba léegi, te mooy lan? Li nga xam ni moom mooy ganale weer wi, ganale ko, teeru ko, ganale ko na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Gan daal ku ko am mu tedd lool, danga war yi mu war a laaj yépp ci pour nga ganale ko, ci teral ko, danga ko war a dajale. Mbokk yi, man ak yéen àndoon nañ ci nuñ koy ganalee. Waxoon naa la juróom la, andi woon naa fexe ba lekk lu lew, andi woon naa alquranul karim day ganale weer wi, waaye andiloon naa la ñetteel bi, te mooy lan? Delluwaat tuub nag, jooy say bàkkaar, dellu ci sa borom. Waaye mbokk yi, bi ñuy tàqalikoo dama la waxoon ni su ma dellusiwaatee danaa la wax bàkkaar buy yóbbu nit safara, buy yóbbu nit aljana, waaye it tuyaaba boo xam ne sax mën na yóbbu nit safara. Ma ne la woon danaa la ko leeralal, jàng naa bayit ba nag, ki dégg arab moom xam na la ma wax, yow mi déggul woon arab ma leeralal la ko, doog la andil ñeenteel bi nga xam ni moom la ñuy ganalee weer wi. Nitu Yàlla bi def ne maasiyatun tuurisu zulla xayrun wa taatun tuurisa kibra sharrun. Mooy Yàlla goo xam ni daf la jural nga tiit, daw dellu ginnaaw, ba tax foo toog ngay toroxlu ci sa boroom. Mu ne kaay ma wax la de, mooy Yàlla googoo gën fop jaamu Yàlla woo xam daf la jural koo seen foog yaa ko gën. Aha, am na koo xam ni dafa jaamu Yàlla tuuti rek def ni moo gën ñëpp, kum romb yóbbu ko safara. Waaw, kum romb rek ci mbedd mi safara la yóbbu. Moom boobu la dem safara, moom ba mu yóbboo nit ñi safara la dugg safara. Nitu Yàlla bi ne déedéet, du noonu de, yëgoo ni mooy Yàlla te ragal sax defe ni ñëpp la gën, moo gën sax jaamu Yàlla defe ni yaa gën ñëpp. Mbokk yi, luñ ciy dégg mooy nit daal nay toroxlu fu mu toll, ak loo def lu mu rëy rëy rëy, neel defalaguma dara Yàlla, man tuub moo ma war fu ma toll, man toroxloo ma war fu ma toll. Waaw, Man dellu ci sama borom moom war fu ma toll. Astaghfirullaha mimma jaala fi fikri min azunubi wa ma ata bihi bashari. Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo way loolu. Waaw, mu ne Yàlla maa ngi tuub ba tuub ci li may xalaat te jaaduwul. Mbokk yi, ku ne da ngay def bàkkaar de. Ku defee ne defoo bàkkaar ba tax nga naan non naa bàyyi gaay yi ñoo war di tuub, gaay yi dañoo war di tuub. Yow nag léeg-léeg nga gis koo xam day toog defe ni gaay yi war a tuub, moom warul tuub. Soo xam ne gaay yi ñoo mën a def bàkkaar, yow defoo dara. Déglul Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh ne na Yàlla ma tuub ci yi nga xam ne dama koy xalaat te jaaduwul, ak li nga xam sama bëtëng ciy tegu te jaaduwul. Mbokk yi, kan a mën a mucc ci lii? Kan moo mën ne man ba ma dalee xalaat ba léegi masuma xalaat lu bon? Ah, kan moo wax ni man ba ma dalee xool ba léegi masuma teg sama bët lu bon? Mbokk yi, xam nga lu jaadu? Ku ci ne saxal ci tuub. Mbokk yi, weer wi weeru jéggalu Yàlla la, nañ ca profité. Ñeenteel bi ñuy ganalee weer wi, ñeenteel wi ñuy ganalee weer wi, ginnaaw bi ma la waxee kaza tadarruu baakan saata sixari, ñeenteel bi mooy kaza qiyaamuka junxa leyli awsatuhu. Mooy lan? Ay naafilaat nag. Mbokk yi, weer wi weeru naafila la. Waaw, ah, weer wi nuróowul ak yeneen weer yi. Weer yi nga doon nelaw guddi yëpp, non, bu ko jaawaleeg weer wi de. Non, weer wi nag del naafila. Jugal guddi gi, lu mu gàtt gàtt gàtt, donte ñeenti rakka la, boo xeeb, del naafila. Weeru naafila la de. Moo tax d'accord naa de, d'accord naa ni gaa yi demee ca jumaa ya di naafila am na solo de. Waaye Moussa, xamul problème bi, gaa yi 10 su njëkk yi rek la ñuy def, 10 jours yu njëkk yi rek la ñuy àndandoo, jumaa yi fees, bari nit. Léeg-léeg li may wax gaa yi, man léeg-léeg nga daje koo xam ne bolok bi da ngay xam ne bolok gëj na génn. Waaw, 10 jours yi njëkk yi moom léeg-léeg nga daje ceeg bolok yoo xam ne bolok bii moom gëj na génn, bolok bi koor rek lay génn. Ah, ndeysaan. Waaye mu dimbali ma rek, maa ngi koy ñaan na àggale. Waxuñu la 10 jours yi de, dañ ne weer wi. Waxuñu nga dem naafila 5 fan rek commencé bàyyi. Xam ñu dañoo gaaw a bàyyeeku. Loolu équipe bu koy def sax ñu dóor la score. Équipe sax booy gaaw a bàyyeeku dañ koy rey. Moo tax nit du gaaw a bàyyeeku. 10 jours rek nga bàyyi. Ah, te yow jàkka ja yaa doon njëkk jàkka ja ci naafila yi, mais continuer accélérer loolu. Loolu xamoo lim la mën a may. Waaw, te wax naa ko, nee na ku dem classe liggéey def examen première, Moussa amoo premier examen, ku def amul, defaat deuxième amul, defaat troisième amul, def quatrième amul, ba cinquième amoo. Mais kooku bu waratee def examen warul góorgóorlu? Damay laaj ndax waroo yokk sa taxawaay, waroo yokk sa maanaam li ñuy wax ni da nga war a yokk sam njàng bu baax, maanaam yokk sa carrière yi nga doon carrière, yokk ko, parce que def nga ay at amoo. Te mbokk yi, mooy lan? Mooy woor nga ay at, ragal Yàlla ñëwagul. Dañu waxante dëgg, te dañ ne examen bi ragal Yàlla la. Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Examen bii ñu tàbbi te mooy weeru koor, résultat biñ ciy amee mooy ragal Yàlla. Waa man tàbbi naa 2000 awma, def naa 2001 awma, def naa 2002 awma. Non, li may wax xam ngeen ko mbokk yi. Am na ñoom xam nañ ni amaguñu ba léegi. Chaque at nag dinañ woor, mais xam nañ duñu am ragal Yàlla. Waa ma jàpp ne kon soo amee bii te wóoru la ndax beneen ba dana ñëw fekk la fa. Mbokk yi, tey ngaa fexe rayante bii nga am ko, te mooy li ñu laaj ne bii da nga koo war a def pour am ko, te nga koo def. Te bokk na ca ñu laaj qiyaamu layli, mooy fexe bay naafila guddi gi. Kaza qiyaamuka junxa layli awsatuhu. Ñeenteel bi ñuy ganalee weer wi mooy bëri julli guddi. Waaw, sunu borom tàgg na jaam ñi nga xam ni guddi dañ ko bàyyi xel. Wa ibadu Rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida qaatabahum aljahiluna qaalu salaama, waaye walladina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaama. Bi Yàllay wax jaam yi mu reconnaître seen jaamu, bi muy waaye seen melokaan, bokk na ca jaamu Yàlla wi nga xamante ni léeg-léeg guddi mu sànni mbàjjam ne ñokket dugg salle de bain, yeesalaat njàpp, Lal sujaadaam, def ay rakka, sante ko boromam, mbaa def ko mu doon ay naafilaat, mu delluwaat kaw lalam tëdd. Sunu borom ne kooku bàyyi leen ko xel, dafa bokk ci jaam yi may nangu seen jaamu Yàlla. Kon mbokk yi, nañu xam ne ñeenteel bi ñuy gànnalee weer wi mooy nag di jaamu Yàlla guddi. Waaw, ñun nag di lekk guddi gi lañ wax. Ngeen jaayee ni ma dañoo wax affaire bi lekk guddi gi la, profité lekk guddi gi. Non, non, waxuñu profité lekk guddi gi, profité jaamu Yàlla guddi gi dañu wax. Waaw, waaye li may wax, bu fekkee loo romb bëccëg dajale ko, bëgg mu ndogu jotee nga dóor ko, fan ngay naafila guddi? Dañu wax ne dëgg rek, fooy naafila guddi? Yow bëccëg gi loo romb sa xel ne ci nga dajale, loo gis rek jënd bëccëg gi dajale ko. Am na njaayeen yoo xam noonu la ñuy def, lu ñu romb bëccëg gi dañ koy jënd. Ah, boo xiifee na xam nga loo romb da ngay def ne da nga ko war a lekk. Ah, boo ngoonee boo ko jëndee da ngay bañ mu yàqu fii, nga boole lépp dóor ko. Ah, yow fooy naafila? Yow boo def ndànk julli gee sax, boo defoon ndànk buñ la jàppul doo julli gee. Te nag mbokk yi, weer wi du weeru ñàkk a lekk ñàkk a naan de. Wax naa ko ci émission yi passé, ma ne leen du ñàkk a lekk ñàkk a naan de, non, weeru jaamu Yàlla la. Ñàkk a lekk ñàkk a naan lan moo ko fi tàbbal? Mooy bakkan bi Yàlla xamee ni su xiifee rek day gën a bàyyi xel boromam, mu xam ne weer wi dafa soxla ñu bàyyi ko ci xel moom Yàlla, mu ne bàyyil ma wax bakkan mu xiif, ma tere ko lekk geeg naan gi. Mbokk yi, moo tax damay bañ sax ki feebar lekkul naanul ñu defe ne bokkul ci weeru koor. Ahankay, nee ko yaa ngi ci weeru koor de. Ñi woor lu ñuy def rek war nga koo def. Waaw waaw, parce que yow ñàkk a lekk ñàkk naan lañ la teggil. Xam nga mooy la ma wax ci émission yi passé. Xam nga koo xam ne dafa defee ni ñàkk a lekk ñàkk naan bëccëg gi rek mooy koor gi, moo tax sax jàpp na ni lu mu la bëgg a def day bàyyi ba guddi ba mu dog. Non, waxuñu la loolu. Caay-caay goo bëgg a def da ngay bàyyi ba guddi ba nga dog. Non, non, koor du ñàkk lekk gi ñàkk naan gi, koor gi weer wi la. Fa man shahida minkum shahra falyasumuhu la Yàlla wax. Ku fi weer wi fekk nanga ko woor ba mu mat sëkk ba jeex tàkk. Ñàkk lekk ñàkk naan lañ la am heure buñ la ko commencé ak heure buñ la ko may. Dañ ne la bu fajar jotee arrêté lekk geeg naan gi, xiifalal bakkan tuuti ndax mu gën a dellu ci boromam. Bu ngoon jotee mën nga dog, mën nga dog. Soo dogee maanaam lekkal tuuti nga préparé waat koor gi, te mooy préparé ko ay naafilaat guddi gi. Kon kada qiyaamuka junxa layli awsatuhu. Boobooy ñeenteel bi nga xam ne mbokk yi dañ koy préparé weeru koor wi. Juróomeel bi mooy wa an tujalisa ahlal xayri wal xabari. Mbokk yi, weer wi nag juróomeel bi koy ganale bokk na ca mooy ngay fexe bay toog ak ñu baax ñi, fexe bay fréquenté fu baax. Waaw, moo jaadu. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu ne dañoo tëj bërëb sàngam. Ma ne ah, moo jaadu nag, bërëb sàngam kenn warut faa dem nag ci weeru koor bi. Ki ko tëj moo am xel, wax na dëgg de, dañ ko war a tëj nag. Ah, bërëb sàngam dañ koo tëj, gars yi dañoo jël repos ci weer. Ma ne ah, bu ngeen ko jëlul xaw ma nu ngeen def, da ngeen war a jël nag, may ñu ngir Yàlla jàmm, ngir Yàlla ñu dund tuuti Yàlla nag. Ah, moo tax am na place yu faaw ñu tëj ko, day wane ne baaxul woon, loolu da nga ciy dégg. Emi bu baaxoon kay jërul tëj, nañ bàyyi rek gars yi bu samedi jotee ñu demaale foofu. Ku woor ba ngoon jot samedi nga doxantuwaale dem noonu, dàq koor foofu xool. Day wane ne baaxul mbokk yi, baaxul. Te lu bon nag ku ca mën a jóge jóge ci. Parce que xam nga lu tax mbokk yi, ku ne xam nga ni sunu borom ma ngi wane boppam ci biir ak ci biti. Kon ku ne préparel kër ga nga jëm, te mooy kër ga nga jëm mooy ban? Mooy àllaaxira. Nga tànn fa benn. Faxtar li nafsika ayya daaru taxtaaru. Tànnal sa bopp fan nga bëgg a dem, aljana wala safara. Kenn du ko tànnal kenn, ku ne moo koy tànnal boppam. Maa ngi ñaan sama borom ci barke weer wi, yal na Yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar ñun ñëpp, Yàlla bu mu nu toppati dara, yàlla na nu tàbbal aljana bi jaayi siidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, weer wi noonu lañ koy ganalee pour mën a kontante sunu digganteeg moom ba lañ cey sàkku ñu am ko ca. Waaye mbokk yi, waxtu wee ma dab, waaye incha allahu rabbi man ak yéen dama leen di joxaat rendez-vous suba incha allah ci beneen émission ci jilsatu nabi di jotaayu Seyduna Muhammad bi. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal na ko ñun ñëpp, waaye rawatina kilifa yi nga xam ñoo ŋànk liggéey bi. Yal na Yàlla dolli leen wér, dolli leen sutura. Waaye mboolem it koo xam ne mu ngi jàpp ci liggéey bi, muy personnel bi ci ginnaaw, bàyyi nañ leen xel, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal nu Yàlla, ñaan kenn ku ne Yàlla nga yëg yokkute ci biir ak ci biti bi jaayi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm soppe yi, gërëm am di jàmm yi. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa riwayatal umami. Mbokk yi, suba lay doon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.